Waaw, xale bi nag 10 at ak lu teg lañ ko sàcc. Léegi nag ci la ñibbisee si biir kër gi, waaye ni mu egsee rek, yaay ji daa jël ndox mi daal koy xëpp, waaye ci la ko moytoo nag. Léegi bu moytoo ndox mi nag, après ñëpp dafa nekk daal di xaw a jaaxle. Ci la wooyee yaay ji, mel ni ku koy dee. Yaay daal sëgg rek, après ci la ko mbéjee. Léegi mu ko mbéjee, yaay ji daal di daanu nag. Léegi nag ñu fa nekk ñëpp daal di tiit. Pap ji daal di ne kii daal mënoon nañ koo bàyyi mu dee fenn, mu dee fa rek, ndax isaa bi indi ko fi amul benn njariñ. Daal di koy mere. Léegi nag ginnaaw loolu nag, instant bi xale bi daal di ànd ak li nga xam ne mooy ay ñeneen xale dem si biir piscine bi, waaye ci leen ko nar a buuxee, mu daal di gaaw daal di moytu li nga xam ne maanaam mooy li nga ko naroon def. Léegi nag keneen ki daal di daanu si biir piscine bi. Li mu ko defee loolu, beneen xale fa nekk daal di ne waaye li na la mën a nekkee kii ay tam takk ko pare mu mën a moytu lii nii. Léegi nag ci lañ xëy, xale daal di ñëw pour jéem koo taqal, da tàmbali di wax seen maam ne leen kii moo ñu bëggoon def lii ak lii. Tàmbali expliqué seen maam ne leen doy na, gis naa lépp, yéen yéen fi nekk bëgg koo def yéen nii, te gis naa leen. Léegi nag ci la ne seen li ngeen bàyyi ko, ngeen dakkal ko. Xale bi daal ne maam ji jërëjëf. Léegi nag maam daa ko ne toogal. Léegi nag ci la maam daal jékki daal ne leen suñu famille dafa nekk ci li nga xam ne mooy jànkonteel ay mbir yi metti, te isaa bi amuñu xaalis. Daal ne leen isaa famille suur leen ci yaakaar pour bu ñëwee ñu mën leen jox lii nii pour ñu jàppale ñu pour ñu mën a amal koom-koom waat. Li mu ko waxee loolu, avant muy daaneel, xale bi daal di ko ne lii nii baaxul, daal di ko ne lii fuu la, ne ko bataaxal bi baaxul. Waaye pap daal di ko ne yow daal dof nga, yow nga jógee si àll ba ñëw fi bëgg a xam lu baax lu baaxul, pare doo gis. Ci la jékki-jékki daal ne leen xale bi daal yéen ñeneen ñàkk xam. Xale bi daal di jékki daal tàmbalee di leen expliquer. Xale bi nag dëggantaan jaay du xale, magum jëmm la, waaye dafa am lu mu defoon. Après nag ci la jékki-jékki daal di mujjee nekk xale waat. Léegi xale bi ñu adopté nag daal di jékki-jékki daal di am lu mu xalaat si biir xel mi. Léegi ci la jékki-jékki daal di jël li nga xam ne maanaam moom mooy bataaxal bi pour jéem a def lenn. Li mu bëgg a def nag mooy romb romb lu ki nga xam ne moom mooy xale bi gumba bi pour jéem a bu ko laalee mu daal daanu daanu. Léegi ci la ko laalee, mu daal di daanu daanu rek. Après li nga xam ne mooy bataaxal daal di yàqu nag, bataaxal bi pap maam ji bëggoon jël pour jox ko famille suuf. Léegi ci la jékki daal ne maam jëru ngay jaaxle, daal di ko ne lii baaxut, ab foo la, baaxut. Daal di jékki-jékki daal di ko wax maam ji. Léegi nag après ci la jékki-jékki rek daal di jël li nga xam ne moom mooy xalima bi, tàmbali bind bind bi di garaaw mais ñu fa nekk ñëpp daal di tiit nag. Ci la defaree benn bataaxal bu original bi, mooy bu baax bi ñu soxla pour jox famille suuf. Léegi ñu fa nekk daal ne lii na la mën a nekkee. Ci la papa daal di ne ko kii dof la, daal di ko ne lii baaxul, bu ko jël. Léegi maam daal di mer, daal di koy sànni, daal di wax nga dëgg, baaxul kay. Léegi nag ki ngeen gis nii famille suuf la bokk, kii leen doon wax pour bu ñëwee mu jàppale leen pour ñu mën a amaat koom-koom. Léegi ci la ñëwee, waa famille bi ñëpp daal di gaaw daal di sukk. Léegi nag moom moo fa nekk, moom nangul sukk, waaye maam daal ko ne loo def ni doo sukk yow. Waaye ci la retaanee daal di waaxu wuti waa ji. Léegi bi mu àggee daal di wax li nga xam ne maanaam mooy turam, waaye lim tax kanam bi tax na waa ji xàmmeewu ko, ki nga xam ne moom mooy famille suuf bi. Léegi ci la jékki-jékki après waaj ko nar koo tàkkale pour ba jàpp booy bi xeex ak moom, waaye mu daal ko ne man li tax mu fee ñëw, daal di ko dafa am damaa ñëw lijjanti bataaxal bi. Léegi nag ci la ñëwee daal di gis bataaxal bi, waa kër gi yëpp daal di tiit nag, jàpp ne maanaam instant bii ni ki nga xam ne moom mooy famille suuf bi, ki fa nekk kilifa gi dina jàppante ñoom, dina xeex ak ñoom. Waaye ci la maam ji daal di jékki daal di xool li nga xam ne moom mooy bi xale bind. Léegi waaj daa koy xool moom tamit. Léegi ci la jékki daal ne leen bii bu bees la, daal di ko ne kan moo ko defar. Waaye instant yoo famille dañoo jàpp ne maanaam bu baaxul quoi, ñi daal jékki daal sukk nag tàmbalee di jéggalu. Léegi nag ci la jékki-jékki daal ne leen kan moo defar lii nii, ñu daal di ko ne xale bee moom moo ko defar. Daal di ko ne instant bii nii ñun jéggal ñu, bu dee da ngaa bëgg jëflante mu jëflante la ak moom rek. Waaye ci la jékki daal di kontaan, daal ne leen du loolu, bii original bi la moo tax ma kontaan. Léegi ci la ñoom ñëpp daal di xaw a jaaxle ci li nga xam ne maanaam moom mooy ki nga xam ne moom mooy famille suuf seen kilifa gi li mu wax. Léegi nag ci leen jékki-jékki daal di ne xale bi est-ce que xale la? Léegi nag ci la jékki-jékki daal di ne xale bi góoba ne xale la, parce que bu doon xale du demee nii. Léegi nag ki nga xam ne moom mooy xale bi ñu adopté daal di ne kii nii du xale, parce que bu doon xale du dem buñ koy buux, du moytu li buñ koy buux. Waaye tamit demul si loolu noonu, daal defar li nga xam ne maanaam moom mooy bataaxal bu baax, bataaxal original. Daal ne leen kon isaa bi dafay gumba gumbalu, waaye gumbawul. Ginnaaw loolu nag ci la jógee daal ne moom Isaa dafa bëgg a adopté xale bi, waaye xale bi daal di ko ne yow loolu matoo ko. Léegi nag mu daal jékki-jékki daal ne xale nañ génne li nga xam ne maanaam mu nekk ci kanam bi, waaye xale bi ne ko bu ko génne, ndax bu génne di nga ko rëccu. Léegi ci la yónnee kenn si gàddam, kooku daa koy tikki. Bu dee vidéo bi intéresse na leen te bëgg ngeen xam fu muy mujjee nag, abonné leen, partage, like, te bu leen fàttee def suñu compte bi daal fay abonné ñi àggale vidéo bi.